Asalaamaaleykum mbokk seen actu 44.com. Tey dañu ñëwoon fii nii toog ak Xaali Gabon, communicateur PDS bu mag bi. Xaali Gabon, ñu bëggoon a def ak moom benn waxtaan rek. Sëñ Xaali, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, soxna si, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen wér, may leen gudd fan, ndax lii ngeen def ci yëg la, Yàlla na leen ko yéex a fay. Ah, danoo manqué ku koo xam ne moo doon miroiru parti bi, ànd ak président Abdoulaye Wade na ko waajuram defe woon, Ajaratu Cumbe Caam ca Derkele. Maa ngi fàttaliku à 76 bu président Wade mosoon na jóg, ñu jógee usine benn tali kër góor gi Maas Dia xandaalu, daal di dugg biir cité Bissap, génn si dugg génn si Derkele. Bu ñu ñëwee maire Cumbe Caam ak ñoon Khady Kumba Ba, ñoon Dabo Diouf, ñoon Waré Sarr, ñu loolu démb la, ñoon Ndeye Gueye Cissé, Ñaaño Touré ca Ndakaaru njëkk ja. Booba Ndakaaru Lama Gueye xaar Yàlla moo ñimee tëggal PDS ak Abdou Karim Gueye Kolobaan. Man xaali mii di wax ak yéen ñaari tali boobu, ñun ñett ñooñu ñoo ñime woon a tëggal parti démocrate bu Abdoulaye Wade. Muy ko Yàlla baaxal nag, ndax nit ki lu muy def rek te am ci ngëm-ngëm, Yàlla dina la ci jàppale. Moom nag dafa mos a sopp kër Xaadimu Rasul, bëgg leen lool, naw leen lool, ndax lu baax rek mooy law te ku deful lu baax perte nga. Kon dama leen di ñaanal Yàlla lii ngeen def ci bisu Abdoulaye Faye bii, di ko jaale nag sunu secrétaire général président Abdoulaye Wade, ndax am na fu mu ko tegoon lool. Lu ko Ablaye Faye ma sa wax rek loola lay def, moo doon miroiru politique am ci biir parti bi. Yéen nag ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla def leen ay mag ba Karim Wade di jël réew meeg jàmm, ngeen gis ci seen bopp bu baax a baax a baax a baax, ndax lii ngeen def kat defal ngeen ko baayam, waaye defal ngeen ko it xaritu baayam, àndandoo baayam di ministre l'État di Abdoulaye Faye. Ñoo ngi leen.
Mu nekkoon ku diñ koo xam ne depuis Abdoulaye Wade di ñàkk réew mi moom gisuñ mu changé ba léegi.
Non, kooku mas na changé. Keroog ba nu ñàkkee réew ma, keroog bi ñu jógee ci bopp réew mi, ñu toog une semaine ci leen taxawal le comité relance bu fédération bu Ndakaaru. Ñii réunion di am 5 nit, ñii réunion di am 10 nit, ñii réunion di am 20 nit. Fédération bu Ndakaaru gépp ne gars yi daal ngëm-ngëm rek moo am solo, ñëpp ñëwaat, fédération bi daal di taxaw. Ñu def ci première yi tantal ci Seydina Mohamed sallallahu taala alayhi wa sallam ci buntu permanence bi, tantalaat ko fi, tantalaat ko, tantalaat ko. Kon yëfee wax dëgg Yàlla, ku deful lu baax perte nga. Loolu lépp ci xalaatam la jógee ban Dakar tey taxawaat. Élection yi daal di ñëw, ñu gagné Thiaroye-sur-Mer, Guinaw Rails Nord, Guinaw Rails Sud, gagné Yëmbal, gagné Njaareem Limaamu Laay Béy di Sëy, waaye daf nu fee bàyyi dem wuy ji Macky Sall. Gagné Malika it, Talla Gadiaga daf nu fee bàyyi dem wuy ji Macky Sall. Kon Ablaye Wade réew mi la doon liggéeyal, waaye nag Abdoulaye Faye réew mi la doon liggéeyal, yemul dong ci Sénégal, àddina wërngal këmp, parce que parti bi dafa doon ay fédération ci diaspora bi, ñoom ñëpp Ablaye Faye leen di recevoir, wax ak ñoom lan la président Wade bëgg ci réew mi bu ko Yàlla joxee.
Kàddu gi ñuy tëjee mooy wax nañ sànq ne xam nga bu njëkk dañ daan wote sans carte d'identité.
Waaw.
Moo njëkk a taxaw ne ku fi wateeti da ngay am carte d'identité.
Waaw.
Loolu rek acte la bu noble bu rafet.
Loolu Ablaye Wade ko fi indi 88. Gisoo Macky Sall mi di toppandoo na ci, dem na woote jël dem woote ji sans carte d'identité ca Fatick, doon maire bi, jël maire ba, waaye fayul naar ba xorom si. Bu fayul naar bi xorom si, fu Abdoulaye Wade nekk jamaa la koy tudde, ndax kooku may sami ci ngay alkaani ma Samba, dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla yàggal ko ci sunu kanam. Ah, di ñaanal nag sama sëriñ ba, Yàlla na mu ci Yàlla tas ci barkeem, sëriñ Mor Mbaye Cissé, ndax dugg naa ca daara ja, waaye damaa mujj nag daw, Jël Touba Dakar ñibbisiwaat. Léeg-léeg bu ma koy nettali sëñ Mbay Ngiraan Poroxaan kër Fallou Gabon, sëñ bi day ree, day ree rek, dama xaali wax nga dëgg de, loolu yàgg na de. Ah, boobu xam nga géwél moom bu xesee dégg ay sabar dootul am jàmm. Te booba mag du sekkat, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexanu, danoo débuté woon tëgg ak woy ba ci Arigoni biñ koy inauguré, ca lan bokkoon ca Ndakaaru njëkk ja. Ñu bari nag dañuy def ne maag du sekk ñoo bokk ndey ak baay, parce que ñoo jël bu jalaandoo, ñoo defandoo lépp. Ba ma dem Gabon bàyyi ko fi ñibbisiwaat. Waaw, loolu moo waral Xaali Gabon. Man maa ngi woon ci ballet national bu Gabon comme un grand percussionniste, ndax du njaaroo sama yar. Bi ñu créé Moudra Afrique, Abdou Diouf a ko tëj. Ba mu ko tëjee ca laa génn ne man maa ngi dem Gabon. Ba ma demee Gabon, ma liggéey ak les Gabonais, parce que Moudra Afrique école loon boo xam ne Afrique yëpp ñoo ko moomoon. Gabonais yaa ngi ci woon, Congolais yi, Zaïrois yi, Ivoiriens yi, Congolais yi, ah benn Haute-Volta, Burkina. Boobu Haute-Volta lañ leen di wax. Daara ja nag, daara ja déedéet, delluwaatuma, damaa ñëw rek continuer fu géwél. Daara ja moom bu ma duggoon kër ga sama baay damay rey, ndax ñoom kër sëñ Touba rek la nam te moom la ñuy tiitaroo. Waaye nag samay rakk ñoom jàng nañ ba wàcc. Moussa ñi ngi fa la ne woon, Mbay Seen fa la ne woon, ñoom ñëpp kër sëñ Mor daal ku fa dugg defaru de. Damay dem léeg-léeg bu ma sëñ bi gisee, bu ma demee ci njaareem, bu ma duggee ca daara ja dama ne ay keroog damaa dem ba ca barabam ba toog sàkku fa ñaan, ndax fan ko tëral fa leen tëral sama maam bu jigéen ki jur suma yaay, fa leen tëral sama ñijaay bi nga xam ne moom mu fa yóbbu woon, góor gi mot seen. Yàlla na leen Yàlla xare la àjjana, taas leen nag ci barke Serigne Mor Mbaye Cissé, ci barke Xaadimu Rasuul. Jërëjëf.
La Thiaw Calo Bleu, membre fondateur Calo Bleu. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Maa ngi indi suñu njaal ñun Calo Bleu yi, au nom de tous les Calo Bleu. Ñu ngi jàlle Ablaye Faye ak njabootam. Ablaye Faye, Sénégal rek, ñun rek PDS moomuñu ko. La famille libérale moo ko moom ñëpp, muy président de la République, keneen ak keneen, képp ku ñu fi xam rek Ablaye Wade moo tax ñu xam la. Te képp ku fi yëngu di balbalu, Ablaye Wade moo tax ñu xam la. Kon Ablaye Faye du en PDS, du famille libérale, Sénégal la. Kon nag ñu ngi ko koy jaale ñun Calo Bleu yi, di jaale njabootam. Yàlla na di wax Ablaye Faye fa mu jëm, Yàlla na ko fa suuf, Yàlla na fa am, Yàlla na ko fa suuf sedd. Njaboot gi fi mu bàyyi, Yàlla na si Yàlla teg loxo. Ah, may xamal ne xalifa kenn du ko voté, xalifa Yàlla la koy jox, te Amadou moom la ko Yàlla jox. Kon nag Amadou, oyofal comme mbaxane, da ngay oyof comme mbaxane. Soo oyofee ak comme mbaxane rek mun a yore njaboot gi, parce que fi mu nekk ñoom la, yow la ñuy xoolee seen papa, yow la njaboot gi di xoolee sa papa. Kon nag maa ngi jaale Ablaye Faye ci tur Calo Bleu yëpp, bàyyiwuma kenn. Calo Bleu yëpp, ñun cité ba ñu dëkk, Ablaye Faye moo ñu fa may, moo tabax 62 maisons, def si salon, chambre à coucher, néegu xale yi, frigo, télé, lépp ngi ci biir kër gi. Kaay ma may la ko, muy Calo Bleu yi ak chauffeur ya fa yi ko doon dawalal boobu jëlagul Sénégal. Comme nag ñu ñooy majorité, ñu tuddee si tudd ci kay cité Calo Bleu moo ci nekk. Kon ñun nëbbuwuñu Abdoulaye Wade nag, Yàlla moo ko fiy bàyyi ba ci kanam à son âge. Tey ku fi yëngu ak kuy balbalu tey, moom moo tax ngay yëngu di balbalu. Damay fàttali rek benn wax boo xam ne Ousmane Sène gi laax wax na ko, te nekkoon ci PDS, te fekke wu sax bi Abdoulaye di jël Sénégal. Musoon na taxaw si meeting, jox ay Abdoulaye, nekk Ablaye, Ablaye ba muy ñetti yoon, mu nekk Ablaye moytu ma borom costume yi takk karawaat, parce que bu ëllëgee ñoom ñoo la fiy bàyyi dem sa yoon, ñun borom sagar si rek ñoo lay topp. Kon nag seen laax li mu wax feeñ na. Milliardaire yëpp dañ leen bàyyi Abdoulaye Wade, milliardaire yëpp dañ leen bàyyi Abdoulaye Wade. Ku fi nekk milliardaire rek, Abdoulaye Wade moo la ko def. Karim Wade, ñun de ñu ngi koy xaar, ñu ngi koy xaar ba pied ferme. Dina ñëw ci Abla. Man de Abdoulaye Wade bu ne dinañ ñu delloo pouvoir, man dama koy gëm. Abdoulaye Wade lu mu sa wax dama koy gëm, te Karim dina nekk président bu soobee Yàlla ak yonent. Wasalaam.